Yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall Info. Ndar Fall Info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigal lu sëriñ bi joxe ñu mën leen koo jottali. Boo bëggee topp suñu vidéo, ana nan ngay def? Da ngay bës foofu ñu la bindal abonné. Soo paree nga teg ci bës cloche notification bi, mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot. Ndar Fall Info mooy seen bi jaamu seen soxla.
Naqulu ba'da al ibtidaa bil basmala walhamdi wasalaati summa al awxala. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu di ànd ak ñun liggéey bu mag bi nga xam ne mi ngi bawoo ci ndigalu Sëriñ Muntaxa ñëw ci ëttu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñi ngi ñuy ñëpp te di leen ziyaare bu baax te di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne ñun ñoo ko bokk. Di sant rek di gërëmaan ñëpp ñi nga xam ne amee nañ ay taxawaay yi am solo yi tax liggéey bi egsi fi mu egsi. Ginnaaw bi ci sëriñ bi jëlee moom yittey boppam ji nga xam ne bokk ko kenn te mooy tànnal boppam bis bi, jàppal boppam waxtu yi, wax ni mu ko bëggee. Loolu ñun ñëpp ci moom la, ci biir loolu la ñuy tàbbi. Waaye nag sëñ Ndiim, xam nga li mat a bàyyi xel, ñi ngi noddu de. Li mat a bàyyi xel mooy sëriñ bi daye bi ko suñ borom jox moom sëñ Muntaxa ak nii mu tollale bis bi ak ni mu toll ci moom. Yoonu murid lu bari ay xew-xew la, waaye yitte ju ci toll nii sëñ bi génn jëlal boppam temps bii mu jël organiser ko boppam, warlu lépp. Loolu lu rafle ci yoonu murid la, lu rafle ci yoonu murid la. Loolu nag ñun taalibe yi, ñun murid yi, ñun Baay Faal yi ñoo war a xam loolu valeur bi lan la, loolu lan moo tax, lu sabab loolu. Loolu nag dafa amoon benn waykatu arab bu wax ne laa yaxurannaka liinun min fata inna lil xayaati liinun yoxtasal. Nooyaayu kaddu doomu aadama nit bum sabab nga waru ci moom. Te loolu mooy ku mel ne Sëñ Muntaxa nga xam ne mbég mi lañ koy woowee ak borom jàmm ji, borom yërmande ji, xeeti tur yooyu nga xam ne yëpp ci yërmande lay tàbbi. Waaye itte jim jox liggéey bi, itte jim jox bis bi ak delloo gi muy delloo njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu lewetul. Loolu nag bi waa ji daal dafa wax ne inna lil xayaati lii nun yoxtasal, loolu mooy jaan lu nooy la mais dañ koy beru. Kon nit ñi waruñu fàtte solos bis bi, ndax sëriñ bi dafa bëggoon ñu teewlu bu baax waxtu yi nga xamee ne waxtu la yoo xam ne dañ ko war a cellantu ànd ak dal. Loolu dafa war di dellu si waat ci seenu xel, ndax sëriñ bi loolu ci ndigal yi la bokk, te jëfe ndigal li rek moo tax ñoom ci liñ bëgg. Borom waykat arab boobu dafa waxaat ne ana mislal maa i saalun saaiqun wa mata zuqina aza wa xatal. Man de maa ngi lewet ne ndox sedd guy boo ma seralee, waaye nag boo ma tàngalee mën na maa lor, mën na maa lakk. Loolu li ma bëgg wax rek mooy dañu war a week suñ kilifa yii. Bu sëñ Touba jógee di yëkkati maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu Baye Fall yëpp ci war a attirer attention, jéem a xam nag maanaam ñun ki ñu yàlla booleel mooy kan ak gan xeetu wegeel moo war a dox suñu diggante ak moom. Ana kal xaysuraani shaabun kasruhu wa waliinun kayfa ma shi'tan fatal. Nee na moom mi ngi nooy ba mel ne ci misaal garab gi ñuy wax caxat, garabu caxat ñiy jëfandikoo cere xam nañ ko. Caxat boo ko jëlee mën nga ko leme nu la neex, mais soo ko bëggee damm nga xam ne du lu war a damm. Maam Cheikh Ibrahima Fall noonu la mel. Gis nga li sang ab deram mooy sang deru tasawuf. Maam Cheikh Ibrahima Fall mbalaan mu set mi muy sangoo moom la tasawuf di sangoo. Loolu ñi xam-xam bu xóot ñoo xam loolu, ndax lu feeñ lu ne fàng di su ko jeex, waaye nag lu nëbbi te yàlla rek ko xam, loolu lañ koy bàyyi ak suñu borom mi ko xam. Li ëpp solo daal mooy nit ñi nañu waajaat te góorgóorlu, te bis bii ñu xam ne sëriñ bi dencal nañu ci loo xam ne moom moo ko xam. Yàlla nañ ci dajeeg lépp te yàlla na wasaaroo ci àdduna ba njëriñ yi nit ñi doon xaar ci ayu sëñ Muntaxa gi yàlla nay jaaruwaayam ci bis bii tey. Te am nañ ci yaakaar ndax moom mooy babul murid, mooy babul ulum, mooy babul muridin. Kon moom ginnaaw suñu borom dogal yooyu yëpp ci moom, te lu mas a jëkkër sëñ Tuubaa moo ko jagal, loolu dalal nañ ci suñu xel te di ci fasaale taalibe yi ak murid yëpp di ñaan lii daal yàlla na yàgg lool.
Te njëriñ lu ci sëriñ bi dañ jël nit ñi nañu dajante ak moom. Waaye bu set maa ngi bëgg tam ñu fàttalikuwaat illay bis bi, parce que sëriñ bi daa bëgg, waxoon naa ko ci sama interview yi jàll ne turu Yàlla, turu Yàllaa koy dog. Loolu nañ ci bàyyi xel. Turu Yàlla, turu Yàlla moo koy dog. Loolu mooy sababu sëriñ bi di wax ne buñ tolloo ci di sikar ba dégg nodd gi nañ déglu ba mu jeex. Loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, ndax kat sëriñ bi moom njariñ rek la xam, te xam na ne soow boo dégg ñooy wax soow pur mooy bu raxul dara. Daa bëggoon turu Yàlla bi dara bañ koo rax. Loolu moo tax mu waxee ko nii. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu suñu borom suturaal te defal lu ndimbal. Bu ñu gërëmee nag ñi nga xam ne ñoom la ñu seq liggéey ci anam yi jaar yëpp, di sant ñi nga xam ne tam ñoo doon taxaw liggéey bi, te mooy liggéey bi nga xam ne sëñ Mountakha tegoon na ko ci loxol waa daayira Jazbul Murid, ñu def ci seen kem kàttan. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci njiitul sëriñ Modou Fall, di ñaan tam liggéey yi ñu yàgg koo taxaw te ànd ko sëriñ bi, te ndam lu ci sëriñ bi bëgg rek ak yi mu leen yéene ñu day ceeg moom. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Yegg si leen ak jàmm ci seen seen bii ñuy wax Ndar Fall Info. Ndar Fall Info mooy seen seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigal lu sëriñ bi joxe ñu mën leen koo jottali. Boo bëggee topp suñu vidéo, ana nan ngay def? Da ngay bës foofu ñu la bindal abonné. Soo paree nga teg ci bës cloche notification bi, mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot. Ndar Fall Info mooy seen seen bi jaamu seen soxla.